Rekki gu kaabaab la, waaju faaliwul dara la, min bani Kinaana te ju bokk ci bani Kinaana xalaa Xurwata ci Xurwa, fa qatalahu te mu rey ko, wa haraba te mu daw ilaa Xaybara jëm ci Xaybar, fastaxfaa te mu làqu bi xaa ca moom.
Ba tey nañu xoolaat loolu ñu wax xurwatu rijaal, ndax mën naa nekk xurwatu ar rajaal, ndax ar rajaal dafa am te mooy li ñuy wax ab leerukat, leerukat mooy doxkatub tànk.
Nee na li sababoon xare Fijaar mujj boobu mooy Nuhmaan ibnul Munzir mi nga xam ne moo doon kilifa Xiira, dafa yónnee woon ay gëléem yu sëf marchandise jëmee ko Xukaas. Xukaas marché bu siiw la. Léegi nag ku ñu wax Xurwatu moo ko làqaloon, maanaam moom la féetale woon mu yóbbul ko gëléem yooyu. Bu ñëwee ba ci am ndox mu ñuy wax awraatu nag, ku ñu wax Barraadu di waa ji bokk ci Kinaana tey ku dara ko xam dara safu ko, daal tëb rek rey Xurwatu. Te xam nga Xurwatu mooy ki yóbbul Nuhmaan njëgg moomu, moo ko yóbbul marchandise daal ci Xukaas. Barraadu moomu tëb nag rey Xurwa. Naka mu rey Xurwa daal daw làqatu ci Xaybar. Wa laqiyate mu taseeg Bishr ibn Abi Xaasim, Bishr ibn Abi Xaasim al asadiya ki ko ju Asad ak shaahira mu waykat. Fa axbarahu te mu xibaar ko alxabaru xibaar wa, wa amarahu te mu digal ko ay yu'lima mu yëgal daalika loolu Abdullah ibn Judhaan, Abdullah ibn Judhaan, wa Hishaam ibn al-Mughira ak Hishaam ibn al-Mughira, wa Harb ibn Umayya ak Harb ibn Umayya, wa Nawfal ibn Muawiya ad-Diliya ak Nawfal ibn Muawiya moom, wa Balha ibn Xays ak Balha ibn Xays. Fa waafaate mu dikk Xukaas, fa axbarahum te mu xibaar leen. Nee na moom bi waa Baraad bi ñu jëfee jëf ñaaw jooju rey Xurwa, dafa dem daal làqu Xaybar, waaye dafa taseeg Bisr moom nga xam ne waykat la, daal koy wax lim def, ne ko def naa loolu mooy rey naa Xurwa, te boo demee na nga ko yëgal kilifa yi, yëgal ko Abdullah ibn Judhaan, yëgal ko Hisham, yëgal ko Harb, yëgal ko Nawfal, yëgal ko Balha. Ah, waykat boobu muy Bisr daal di ñëw Xukaas, daal koy wax, daal koy yëgal kilifa yi. Fa xarajoo ñu génn mu waa iliina mbir muy way làqu, mun kashifiina te way daw ilal xarama jëm ca xorum ja. Wa balaxate jot xaysan xaysu alxabaru xabaar ba aaxiri dalika al yawmi ci mujj boobu bis. Fa qaala te wax Abu Bara, Abu Bara raisu Hawaasin mi kilifa Hawaasin, ne maa kunna nekkunu woon min Qurayshin ci Quraysh illaa fi xudxatin dara ci woor. Maanaam bi nga xamee ne Bisr wax na kilifa yooyu loolu ca Xukaas, ñoom dañoo daal di gaaw génn daw wuti xurumu Màkka ji, xurum bi nga xam ne moom ko faas nekk bu la fekk du la song, ñoo daal di wuti foofa.
Maanaam waa Xays nag moom ba ñuy jot xibaar boobu, ba ñuy dégg xew-xew bu doy waar boobu, daanaka booba jant baa ngi bëgg a so ci mujj bëccëg ba la.
Abu Bara moom nga xam ne mooy kilifa Xawaasin nag, bu mu ko yëgee dane ah Quraysh ne naka jëkk dañ ñuy war a nax rek, luñ jaaw luñ waxantee ñoom ci wala duñ ko jàpp. Fa xarajoo ñu génn fi aathaarihim ci seeni saawo, fa adrakohum te ñu dab leen, waxat daxalu waaye fekk nañu dugg alxarama xoromu Màkka ji. Fa naadaahum te woo leen rajulun waaye min bani Xaamir bu bokk ci bani Xaamir, yuqaalu bi jëf na wax lahu ñeel ko al Adram Ibnu Shayu, moo leen woo, moo leen ayu bi axlaa sawtihi ci gën jaakawe kàddoom, ne leen inna mi haadama naka dëxalub la nga xam ne bay naa nekk na suñu diggante baynakum ak seen diggante, haadihi layaali mooy yi lay guddi min qaabilin ci déwén, ci déwén mooy at mi ñëw. Wa innaa te naka noonu daana duñu gàttañlu fii jam xin ci mbooloo. Waa Xawaasin niin tooñ ba ñu dabee Xuraysin fekk, maanaam bañ dabee kilifa yi fekk ñu fal dugg ci xurum ji, xam ne mënees ta xeex ak ñoom, daa am kenn ku bokk ci Bani Haamir ku leen ayu ne leen yëg leen ne kat waxtu yi nu toll bu dul see déwén sooy ba ngeen dina séentu, xam ne daanu leen song si, te lu mën ci mbooloo ay ngànnaay daañu ko jéem. Moom ne kon jàppante ne kon bu waxtu yi bu dul see déwén daañu tase ci xeex bi soobee Yàlla. Wala taqum taxawut tilka sanata ca moome at suuqu Xukaasa marché Xukaas. At moome sax ba tey dañoo jël fi mu daan daje ci Xukaas muy am marché, at moome sax faruñu fa daje. Fa makasat te sax Qurayshun Quraysh wa xayruha ak kurul moom min Kinaana ci Kinaana, wa Asad ibn Xusayma ak Asad ibn Xusayma, wa man ak ka nga xam ne laxiqa jotina bihim ci ñoom minal ahaabishi ci waa Habashi, Sanatan diiru at yata'ahabuuna di waaj li haadihi xarbi ngir bi la xare. Wa ta'ahabat te waaj xaysu xaylaan xaysu xaylaan. Bul fàtte ne leen ay woon bañ duggee ci xorom yi ne leen waxtu yi bu del see déwén ci lañu tasi xeex, te nag lu mën daana ko def ci mbooloo ngànnaay. Tax na waa Quraysh ñu ndikkee ak waa Kinaan ak mboolem ñaan na ñoom ñoo tàmbalee fogarul xare boobule, kenn ku nekk di waaj rek di xaar waxtu woowu. Ñee itam ñooy xaaj ñooy waaj ñoom itam xëy su ñoom ba tey di waaj rek. Suma xadaroo topp ñu teew min qaabilin ci déwén. War osaaw Qurayshin te kilifa Qurayshin booba mooy ñi mu lay bëgg a wax: Abdullah ibnu Judhaan wa Hisham ibnu al-Mughira wa Harb ibnu Umayya wa Abu Ahiha te mooy Sahid ibnu Xaas. Abu Ahiha dakkantal bi la, Sahid ibnu Xaas mooy tur, wa Xutbatu ibnu Rabiha wal Xaas ibnu Waayil wa Ma'mar ibnu Habib al-Jumahi wa Hikrimatu ibnu Amir ibnu Hashim ibnu Abdi Manaaf ibnu Abdi Daar. Maanaam ba déwén ñëwee te ñu fas yéene jëm ci xeex bi, kilifa Quraysh ne moom moo doon ñi mu la wàññil, la dale ci Abdullah ibnu Judhaan ba ci ki mujj wax muy Ikrima, ñoo doon kilifa yi. Wa xarajoo te ñu génn mutasaanidiina ñuy way tàpponte. Maanaam mutasaanid mooy kenn yiliful kenn, dañu bokk rek di defe ko dindi, diisoo defe ko dindi, waaye kenn du kilifa gi. Baat boobu sax firi na ko ci suuf, mooy ay laysa lahum amirun waahidun yajma'uhum, amuñu genn kilifa gu genn goo xam ne moo leen di boole, dañuy bokk rek dimbalante. Waaye nag yuqaal def na wax ne bal li fi nekk amruhum seen bi ilaa Abdullah ibn Judhaan, mu ngi jëmoon ci Abdullah ibn Judhaan. Am ñu ne déedéet amoon nañ kilifa te Abdullah Judhaan moo yore woon mbir mi dëgg-dëgg. Kon ñooñu moo doon kilifa yi Quraysh yi. Wàll genn mooy ñan? Mooy wakaana nekkoon na fi xaysin ci Xays Abu Bara, ki ñu dàkkantele Abu Bara, Xaamir ibnu Malik te turam mooy Xaamir ibnu Malik, wa Subayhu ak Subayhu, wa Rabihatu ak Rabiha ibna Muhawiya, ñaari doomi Muhawiya an-Nadri mooy Nadri, wa Durayd ibnu Simma ci la woon, wa Mas'ud ibnu Ma'tab, wa Abu Xurwata ibnu Mas'ud, wa Xawf ibnu Abi Xaarisata al-Murri mi bokk ci Banu Murra, wa Habbaas ibnu Ra'l as-Salamiyu mi bokk ci Banu. Kon wa Xawf ibnu Abi Xaarisata al-Murriyu wa Habbaas ibnu Ra'l as-Salamiyu wa hawlaay ñii ñoom ar-ru'asaa ñooy kilifa ya, wal qaadatu tey way womat ya mooy te mooy commandant yi. Nee na waa xëy si moom seen kilifa mooy ñi mu la wàññil, ñooñu moom ñoo nekkoon ci googu wàll. Wa yuqaal def na wax ne ba li fi nekk kaana nekkoon na amruhum seen mbir jamiihan mboole seen ilaa bara jëm bara jëm ci bara. Am na ñu ne nag waa xëy si moom ci dëgg-dëgg seen kilifa dëgg-dëgg moom ñëpp moo doon bara. Bara moom lañ féetale woon mbir mi mu jiite leen. Wa kaana nekkoon na arraayatu drapeau ba bi yadihi ci loxoom. Wa huwa moom allazi mooy ka nga xam ne sawa yamale na sufuufahum seeni sàppe fal taxaw te ñu tase. Nee nañ bara moo yoroon drapeau ba, moo leen rangale ba njekk ci ba ñu bëgg a xeex. Fa kaanat nekkoon na ab dabratu daw ga, baaru dabra dafa siiw lool ci léegi, far la ko firil ne la alxasimatu mooy dabra, alxasimatu ab daw wala fi màbb lañ koy wax waaye mooy daw. Awala nahaari ci njëlbeenu bëccëg ba li xaysin di ñeel xays wa kinaanata ak kinaana xalaa hawaasin ci hawaasin wa man ak nga xam ne dawaa tàpp na ilayhim jëm ci ñoom. Suma saara topp mujj ak dabratu daw ga aaxiran nahaari ci mujj bëccëg ba li Quraysh ñeel Quraysh wa kinaana ak kinaana xalaa xaysin ci xays. Fa qataloohum te ñu rey leen qatlan ak rey darihan guy aji ñaaw. Xataa naadaa ba woote Xutbatu bnu Rabiha yow ma isin ci bis boobee. Wa innahu te fekk na booba naka moom la shaabun waxambaane la maaka mulat woo xam ne matut lahu ñeel ko 30 fanweer sanatan ci at. Moom moo woote ila sulhi jëm ci yéwénoonte. Fastalaxoo te ñu yéwénoonte xalaa ay yaxuddoo ci kaw ñu wàññi alxatla mboolem ñañu rey. Wa wadatte jox dige Qurayshun Quraysh li xaysin ñeel xays maa qatalat la mu rey fadlan rawante naag xan qatlaahu walis ñañu rey seen. Wa wadaxat te tëral alxarbu xare ba aw zaaraha ay ngànnaayam. Fan sarafat te wëlbatiku Qurayshun Qurayshu wa Qays ak Qays.
Ba kenn ku ne ñibbi.
Waaw, ni mu waxee dafa mel ne xare bi dafa tëddewul nenn, ndax ba ñuy door a tàmbali ci njëlbeenu bëccëg bi dafa mel ne waa Hawaasin ñoo gañe woon Qurayshin ak seeni àndaale, waaye ci mujj bëccëg bi dafa mel ne waa Qurayshin ak seeni àndandoo ñoo mujj ëpp doole ba rey rey bu méttee métti. Waaye nag loolu nañ ko xoolaat ci téere yi ñuy jàngale taarix, nañ xoolaat ba xam xare boobu nu mu demee woon dëgg-dëgg, ba xam ñan ñoo njëkk a gañe ak ñan ñoo mujj gañe ak na mu mujjee dëgg dëgg dëgg, ci ak détail bu leer leer daal fa ñu tudde xare yi lay gën a leere. Noonu mu ko waxee nag mooy ba xare ba méttee ba métti nag, rey ga métti nag, Utbatu ibnu Rabi'a moomu nga xam ne booba tax koy mag lool booba, maanaam booba daal amagul fanweeri at, moo woote ne nañ yéwénoonte, ñu daal di yéwénoonte ci kaw Qurayshin mooy fay di ñañu rey. Loolu nag mel na ne jaadu na, ndax seetlu nga ne mel na ne Quraysh ñoo tooñoon, ndaxte Albarrad mi nga xam ne waaju doy waar la woon, ju bokkoon ci waa Kinaana, xam nga moo tëboon rey Urwa, loolee moo sababoon mbir mi. Te xam nga ne Kinaana moomu Albarrad bokk, ñoom ñoo ànd nag Quraysh.
Qaala wax na rasulullah yonente bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, wa zakarate mu tudd alfijaara fijaar, wa zakarate mu fàttaliku alfijaara fijaar, fa qaala mu ne xadartuhoo teewe woon naa ko maa xumumati ànd ak sama bàyyi ndaw yi, wara maytu te sànni naa fii ci moom bi asuumin ci ay fet, wa maa uhibbu duma sopp ni andi naka man lam akku nekkuma woon faxaltu di ko def. Nee na am na bis yonente bi di fàttaliku xare boobu, mu ne man de fekke woon naa ko ànd ak sama bàyyi ndaw yi, jot naa ca sànni si ay fet, mu ne waaye rëccu ma lu ma ko defee woon. Wa qaala wax rasulullah yonente bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ne kuntu nekkoon naa bu nabbilu di jot li ay fet xalaa ahmaami ci sama bàyyi tax yi, mooy yax ni dana jublu ne unaawiluhum di leen jot li an nab la ay fet. Xilful fudool, lonkook fudool. Xilfu mooy lonkonte, jàppalante, dimbalante, xam ne buñ dalee ci kee day mel ni ci yow leen dal, maanaam ñoom ñaar ñu lonkoo, kuñ ci dal ci kenn day mel ni ci moroom ma leen dal, ñu war a bokk dimbalante, moom la ñuy wax alliance. Moo tax boo xoolee saraa bi saraa na ko mu ne alxilfu asluhu cosaanam mooy almuhaaqadatu fasante walare, wal muhaahadatu ak walarante, xala taxaadubi ci dimbalante, wa tasaahudi ak dimbalante, wal ittifaax ak dëppoo. Fama kaana minhu fil jaahiliyati xalal fitani wal qitaali wal xaraati fa dalika allati warada an nahyu anhu fil islaam. Leneen loo ci xam ne daan am ci njëkk lislaam tey andi rek fitna ak xeex ak song ab jaamur, bu lislaam ñëwee da ko aaye. Wa ma kaana minhu fil jaahiliyati ala nasril mazlumi wa silatil arxaami fa dalika allati qaala fihi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne wa ayyuma xilfin kaana fil jaahiliyati lam yazidhu al islaamu illa shiddatan yuridu al muxaaqadata ala al xayri wa nusrati al xaq. Maanaam gépp fasant wala boo xam ne xam nañ ko ci njëkk lislaam, waaye dafa dewoon ci dëgg, ndax mooy dimbali kañu tooñ ak jokk diggante bokk yi, gépp lonkoo gu mel noonu ba lislaam yooyu da ko doolee dëgëral. Yenn addis yonent bi wax sax mu tàmbali ay ma xilfin, xilfu mel noonu ko tax di wax, maanaam xilf boo xam ne dañuy dimbale kañu tooñ ak li defaru bokk. Looloo tax mu ne bépp xilf bu amoon ci jaahili yi lislaam doolu ko lu muy ak dëgër. Kaana nekkoon na xilful fudooli, xilful fudool mun sarafa Qurayshin ci jamono yu wañar bi ko Qurayshin minal fijaari bàyyi ko ci xarbul fijaar. Wa kaana nekkoon na ashrafa xilfin di gën jaa teddi ak giñoo wala gën jaa teddi ak lonkonte. Nee na xilfu bi ñu wooye xilful fudool nag Bañ wàññi ko bàyyi ko ci xare Fujaar la ko waa Quraysh defoon. Wa awwalu man ak jëkki koo xam ne daxaa woote na ilayhi jëme ci moom Az-Zubayr ibn Abdul Muttalib, mooy Az-Zubayr ibn Abdul Muttalib. Nee na ku ñu wax Zubayr ibn Abdul Muttalib moo njëkk a woote ñu def ko. Fattamaxat te dajaloo banu Haashim banu Haashim wa Zahra ak Zahra wa Taymun ak Taym fii daari Abdullahi ibn Judhaan ci kër Abdullahi ibn Judhaan. Fa sanaxate mu defar lahum ñeel leen taxaamun aw ñam. Fa taxaaqadoo te ñu fasante kóllëre wa taxaaxadoo te ñu wëlërante billaahi ci Yàlla ci kaw lii mooy la nakkoo nan na biñ nan ne dana nu nekk maxal mazlumi ànd ak kañu tooñ xataa yu addiyee ba mu joox wala xataa yu addaa ba dee fi joox ilayhi jëme ci moom xàquhu àqam. Ma ball li fekk tooyal na baxarun géej suufatan marsub ngënal. Ma balla baxarun suufatan na waxin la woo xam ne tekki mooy abadan rek, abadan dong daal li kay baat yi bari bari loolu dong mooy max naa mi. Dañoo dajaloo ci kër Abdullahi Judhaan mu daal fay defar aw ñam moom Abdullah, ñu bokk walarante ci ne danay dogu ci képp koo xam ne dañ koo tooñ daañu taxaw ci dimbali la nga jot saaq ba faaw ba faaw duñ bàyyi. Wa fi taasi ak ci dimbalante fil mahaash ci dund. Loolu daal moo doon lañu juboo. Fa sammat te tudde Qurayshun Qurayshu dalikal xilfa boobee giñoo wala boobee lonkoo xilfal fudooli xilfal fudool. Loolu moo tax Quraysh tudde ko noonu. Waxan rasulillahi jële nañ ci yonante bi Yàlla ba sallallahu alayhi wa sallam xaala mu ne maa uhibbu duma sopp am na lii naka ñeel na ma bi xilfin cib lonkoo xadartuhoo bopp teewe woon naa ko fii daar ibnu Judhaan ci këru ibnu Judhaan xumran naxa mi tànnee fi juri kër yi. Wa inni naka man axdiru danaa gàntal bi ci moom Haashiman Haashim wa Sahra ak Sahra wa Tayman ak Taym. Taxaala foo giñante nañu an yekkoonoo ci ñu nekk maxal mazlumi ànd ak kañu tooñ maa balla li fekk tooyal na baxarun géej suufatan morsub ngënal. Wala du xiitu doonte wooyeefoon na ma bi ci moom la ajabtu ma wuyu. Waxuwa te moom xilfu boobu xilful fudoolu mooy xilful fudool. Mu ne yonante bi nee na woon man day lonkoo boobee waa Xuraysin lonkonte woon te dogu ci ne ku ñu tooñ nañ lay dimbale ba kere nga jot sa àq. Nee na moo ma gënal lépp salaaw, moo ma gënal am mboolem alali àdduna li gën a taamu ci alali àdduna daa nekk ci kër yi mooy gëléem ay gëléem mooy jamono gëléem ñuul yi. Mu ne nag loolu day salaaw lonko boobu ma ko gënal te ñu ko defoon ba tey xam naa ne duma leen yedd ndax lañ giñonte woon mooy képp ku ñu tooñ mooy képp ku ñu tooñ daañu la dimbale jot sa àq. Ne loolu nag bi ma ci woowoon te ma wuyu ca. Hal saafar ndax mas naa tukki annabi yonante bi ilal yaman jëm yaman? Qaala wax na al ustaaz Fiil, professeur bi ñuy wax Fiil al almaani yu bi ko ju almaan, waa Almaañ la bokk. Ne inna rasulallahi naka yonante bi Yàlla bi saafara tukki woon na fi saadisata asara ci 16eel min xumrihi ci dundam ilal yaman jëm yaman. Maa xammihi ànd ak baayam mu ndaw as Subayru te mooy Subayru fii rihlatin ci ab tukki tijaariyatin bi ko jóg commerce. Waradda tontu na xale ci moom ak docteur bi nga xam ne mooy Sprenger tontu na ko ne inna haadal xabar naka bil xibaar laysa lahu déddi ko ñeel asaasun fondement saxiixun bi aji wér. Te wa innahu naka moom lam yajid fu fekk ko fil kutubi ci téere yi al mawsuuq yi di dëgërloo bi xaa ci ñoom. Waaye almaañ ji moom daa wax ne yonante ba mu amee 16 at mas naa tukki ànd ak bàyyam mu ndaw Subayru Yaman di fa jaay ko jënd. Gëstukat bi nga xam ne moom docteur Cyprien ji lañ koy wax ne déedéet loolu moom amut ndax nee na mboolem téere bi sukkandikoo seet na ko waaye gisu ci loolu. Wal xaqiiqatu dëgg-dëgg bi nag kama xaala mi ngi mel ni mu waxe ak docteur boobu Sprenger. Nee na nag loolu Sprenger wax noonu moom mooy li wóor mooy yonante bi demutoon Yaman. Naxam waaw xad zakara tudd na ak Tabari riwaayatan am nettali jaa boobu dikk na fiyaa ci moom ne anna Xadijata naka Xadija innama kaanat naka nekkoon na Jarat di yooloo mooy di fay rasulallah yonent bi Yàlla bi wa rajulan ak waay aaxara jeneen min qurayshin ju bokk ci qurayshin ila suuqi xabashata jëm ci marseb xabasha bi tihaama ci tihaama ila axirihi. Xayra annahu ndare naka moom jaa dikkaat na fi Tabari ci Tabari ba xam ne ci gannaaw loolu ni annal Waaqidiya naka Waaqidiya xaala wax na ne fa kullu haza lépp lii xata'un njuumte la. Wal mashhur lañ siiwee riwaayatu ibni Isxaaq mooy net li ibni Isxaaq waxete moom rihlatuhu mooy ab tukkiim ila Shaam jëm Saam. Nee na li Sipran jar wax rek moo wér, ndax dëgg la sax at-Tabari njëkk naa andi net li boobu ne Xadija mas naa yebal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak benn waay ci Xuraysin ñu dem ca Yaman foofee ca Xabaasha ca Tihaama di ko fa jaayal ak jënd. Mu ne waaye loolu ba ko Tabari waxee daawul bitikuwaat ci gannaaw ne Waaqidi yi nee na wax boobu lépp njuumte la. Li siiw rek mooy yonante bi ak tukkiyam Saam la woon waaye du woon Yaman. Xam ne kon mel na ne koy bu jàpp ne demutoon Yaman benn yoon, Saam rek la demoon. Kadhalika naka noonu lam yusaafir mësta tukki ar rasul yonante bi ilal xabashati jëm Xabasha bi tariixil baxri ci yoonu géej, wala ila farisin du caageenu jëm ci Faris, wala ila Misra du caageenu jëm ci Misra. Fa kullu haza lépp lii minal awhaami mi ngi bokk ci defle yi alkaadibati yi aji fen. Nee na wax ji wóor daal mooy mësta dem Éthiopie awe ci géej gi, mësta dem Faris, Faris mooy fi Iran nekk léegi, mësta dem Misra. Doo dégg ci mel noonu daal xamal ne njuumte yi loo xam ne ay njuumte yoo xam dara wéru ca. Ibtihaaduhu ak soreem sallallahu alayhi wa sallam xam mahaayibil jaahiliyati wala sikki jaahili sikki ñu njëkk lislaam. Nee na ba ko Yàlla yónneegul tam teewut mboolem yu bon yi nga xam ne dafa siiwoon ci nit ay nitam booba moom sore woon na ko, mos koo laal. Kaana nekkoon na rasulullahi yonante Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam yakrahu di sib kashfal xawrati wuññi awra qablal bi'thati njëkk ñu ko yónni. Waaw, nee na moom bokkoon na ci ñi lim bañ lool mooy dara ci awraam mu feeñ. Am na sax luñ ci jotoon wax ca ba ko bàyyam nekk sumi ko kay tëdd weesoon nañ ko ci gannaaw. Wa samiha mas naa dégg waxoo te fekk na moom saxiirun gone la min daarin ci kër bi duuri Makka te ci këri Makka xinaa an way wa sawta dufoofin kàddu ay ndënd fi xaflati sawaajin ci feetu takk soxna fanaama te mu nelaw nga xam ne fama ay xaduxoo yeewu ko illaa xarru shamsi ndara tàngaayu jant bi. Nee na mas naa dégg benn yoon genn kër ci këru Màkka ñu fay woy ak a tëgg ay ndënd ngir ne ab sëy dafa am, takk soxna dafa am, waaye loolee dama daaw daal di far nelaw yeewut far ba jant bi fenk ba tàngaayu jant bi ko yee. Wakaana nekkoon na baa di bañ ay yax dura mu teewe maa xaw mi ànd ay nitam alxiida xiit ga allësi ga nga xam ne xam nga ne alxiida feet ga allësi ga nga xam ne kaanu nekkoon nañu yuqiimoon di ko taxawal mooy di ko def li sana mi ñeel aw xiram yuqaalu def na wax loxoo ñeel ko buwaanata buwaana buwaanatu buwaana xataa xadi ba mere xale ci moom xamuxoo bàyyi mu ndaw Abu Taalib wa xamaatuxoo ak ay bàjjanam. Nee na am na feet buñ daan defal aw xiram waaye mu nangu ci woon a dem, daa mujj sax bàyyi mu ndaw bi ko yoroon muy Abu Taalib ak bàjjanam yëpp di ko mere ci loolu. Walam yaduq musta mos shay'an dara dubiha lool ren def na ko xalal asnaami ci ay xiram xataa akramahu ba teral ko allahu Yàlla bi risaalatihi ci yónneem. Nee na itam li ñuy rendil aw xiram mosu caa nangoo lekk mukk. Walam yadxul musta dugg fi yahudiyatin ci diine yahud aw nasraniyatin wala diine nasraan. Wa antasala te ber woon al awtaana xiram ya. Wa nahaa te mu tere woon xaniloo adi wala suul nit muy dund. Wa kaana nekkoon na sax yu yi di dundal nit kookee. Nee na mësta dugg diine yahud mbaa nasaraan, mësta laal xiram yi itam. Li jaahil daan def itam mooy xale bu jigéen ñu koy suul wane ne moom bu dundee du la indi gàcce rek, ndax bu defee yëfi ñu mel ne njaaloo teg la gàcce te moom mënta xeex mënta liggéey indi sa coono rek la. Dañ ko daan suul muy dund, gasum pax ba noppi dugal ko ci di ko xool di suul ba bàyyi ko ci moom dee. Boo xoolee ci suuf saraana ko ne alwa adu huwa an ya'muda ar-rajulu ila ibnatihi fa Fa yaqdifuha fi xufratin min al ard wa yaxiila alayha at-turaaba summa yadaxaha ila an tamuuta. Nit ki day fekk doom bu jigéenam mu dugal ko ci am pax, daal tàmbalee sotti suuf si, bàyyi ko ci nag ba mu dee. Wal qabailu allati xurifa anha al wa'du rabihatu wa kinda wa tamim wa ba'du afraad min al qabail al uxra. Léegi giir yi nga xam ne xamoon nañ daañu def loolu nag, rabiha ci la bokk, kindatu ci la bokk, tamim ak yenn ak ay benn benn ci yenn giir yi. Wa kaana Sa'sa'atu ibnu Najiya at-Tamimiyu yabdulul maala fi sabili shiraa'il mawludati. Neen am na ku ñu wax Sa'sa'a, ku baax la woon moom, bu gisee ñu nar a suul kenn da koy far jënd ndax ñu bañ koo suul, mu day jox alal fay ndax ñu bañ koo suul, bu ko defee moom mu toppatoo ko. Wa ida araada ndem bëgg na ahadun kenn daalika loolu, axada mu jël al maw'udata kañ nar a suul te deewut min abiha ci baayam wa takaffalaha te mu yar ko. Nee na dundal kañ nara na rey mooy ka baayam nara na suul te muy dund, yow nga yóbbu ko toppatoo ko yar ko, loolu mooy dundal ko. Wala yalxab mësta foye almaysira carte, wala yashrab mësta naan xamran sàngara xattu mukk, maa annaha ànd ak naka sàngara kaanat nekkoon na muntashiratan di aji tasaaroo, ila anna tahrimal xamri ndare naka araamal sàngara laysa min xasaayisi yi dir muy bokk ci ay jagleem sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ba li fi nekk xaramaxa araamal na sàngara, araamaloon na sàngara xalaa nafsihi ci boppam kasiirun ñu bari fi jaahiliyati ci jamono jaahil ga, limaa ngir li nga xam ne fii shurbiha nekk na ci naanam min afaatin ci gàkk wa sayi'aatin ay ñaawteef. Nee na ba tey yonante bi la siiwoon lool muy carte ak naan sàngara moom naka jekk mosu koo jege. Sàngara si moom dafa tasaaroo woon lool, waaye na nee na loolu moom du moom rek moo daan bàyyi sàngara, ndax bari nañu bari ci jaahil yi ñoo xam ne nanguñu ko woon a naan, ndax dañoo gis rek boo ko naanee li muy andil ci ay yàqu-yàqu ak ay musiba tax ñu bàyyil ko seen bopp. Wa xaramaha araamaloon na sàngara min ajdaadihi ci ay maamam sallallahu alayhi wa sallam, Qusayun Qusay wa Abdul Muttalib Abdul Muttalib. Ay maamam nee na mën nga cee tudd ñaar ñi araamaloon nañu sàngara te booba islaam ñëwagul ba du ci wax dara. Laakin al islaam waaye lislaam xaramaha araamal na ko taxriman ak araamal xaaman ga aji matale, wasan te mu yoonal xoqoobatan mbugal muy jëtan li shaaribiha ñeel aji naanam. Lislaam la nee na moo mujj rek aaye sàngara aaye gu dog, aaye ko ñëpp nga xam ne teg nañ sax jëtan goo xam ne ku ko def ñu teg la ko. Waxaadatu wa dil banaati aaday suul doomi jigéen ya min afdahil jaraa'imi mu ngi bokk ci gën jaay ñaawi tooñaange yi allati ya nga xam ne taqsha'iru day banku min ha ngir ñoom al abdaanu yaram yi. Fa xaramaha te araamal leen wasta sala te faagaagal fataha seen cat wala seenu reen al islaamu lislaam wa tahara te mu laabal alxaraba arab yi min ha ci moom. Nee na aada jooju daal te mooy am sa doom bu jigéen wëlbatiku gas am pax dugal ko ci mu lay xool, ngay suul rek di suul, muy dund di la xool ba keroog muy dee. Nee na aada ju ñaaw la joo xam ne mos ko dégg sa yaram day daw, waaye bu islaam ñëwee nag moo ko daal di araamal, dindi ko mu set wecc. Bu ne istasala shafata nangam mooy rek dajjee na ko ca reen ba sànni, moo dindi na ko mu set. Qaala taala sun borom wax na fi suurati Takwiiri ne wa idal maw'udatu ndeem kañu suuloon mu dund su ilat laajeef na ko ne ko bi ay zambin ana ci ban bàkkaar qutilat lañ ko reye. Dara net li bis feeñ ci ñëwee di wax naa bu nangamee bu nangamee ak bu nangamee ba agsi ci bis boobee buñ laajee kañu suuloon te mu dund ne ko waaw yow loo lu tax ñu jekki-jekki suul ngay dund loolu loo def lay def loolu. Te ko topp nag ba daaneele ko ci xalimat nafsum ma axdarat, su bu li amee nit ku nekk xam lam defan dana ko gis keroog ñu fay ko ko. Arrihlatu athaniya tukki ñaareelam ila Shaam jëm Shaam, moom mi nga amoon ci sanata 595 miladiya 595 la yonente bi defoon tukki ñaareelam dem Shaam.
Kon dana wax nag bi yonante bi demee tournée ñaareelam te mu amoon ci atum 595. Lamma balaxa ba jotee rasulullahi yonante bi Yàlla wi sallallahu alayhi wa sallam xamsan juróom wa xisiina 20 sanatan ci at. Xaala wax na la ñeel ko Abu Taalib ne ko anaaman rajulun waaye laa joo xam ne laa maala di alal lii dina ñeel. Waxad ishtadda te tar na azamaanu jamono ji xale naa ci nun. Wa haadihi te lii xiiru xawmika mooy njëggum sow nit. Waxat xadarata teew na xurujuha ak génnam ila shaami jëm saam. Wa xadijatu te xadijatu bintu xuwaylit mi doomi xuwaylit tabxasu day yónnee rijaalan ay góor min xawmika ci say nit fii xiraaniha ci ay njëggam.